Maa la ko wax, damaa asma sama turandoo.
Asma du la tee woor.
Sa baay ngi feebar, ngay ñaan ay njëgu connexion.
Feebaroo dara, ngay tappale.
Ab sa joor may ma ndox ma naan.
Tappale may ko ah, da ngay yàq sa koor léegi.
Yow kii lan moo ko dal?
Dara dalu ko, day tappale rek.
Waaw.
Ma ne xaaral ma xool ko, ma conseillé ko ba xam.
Mais boo
xam naa dañ koy yóbbu hôpital.
Damaa bëgg ma leen nobante.
Nobante? Ah, man loolu sa def maa neex. Nobante nag, lu nga xam moom rek laa bëggoon, ak ni nga coofewee nii ak ni nga jantalee nii. Jëlal ma sikkim bi ak
Ma bàyyi na ma yàq sama koor.
Loo mu wax dafay dugg sama biir xol di glacé wu.
Damaa bëgg ma leen nobante.
Ñu nobante. Moom sa daf may neex sax. Loolu nga xam ne moom laa yàggoon a bëgg. Nga ñëw wax ma ko nii tey.
Kon nangu nga.
Laa la xale nangu naa pire. Jëlal ma sikkim bi ak
Ma bàyyi na ma yàq sama koor.
Non, xool dama ko yàq. Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Da ngay bàyyi ba nga xam ba ñu toog ba pare.
Waaw.
Dama lay invité nga ñëw. Ma may la yeneen yu soxor ñu togg.
Kon am na yeneen.
Am na yeneen.
Waaw. Ah, numéro kan?
Ma la numéro de.
Dama plaisir bi la ba.
Waaw. Yow xanaa yow.
Salaamaaleykum. Géwél. Ah, ça va? Ça va bien. Léegi man tey aw ma toogaay quoi, parce que mënutuma à chaque fois sa jabar ñëw 3000 jimbo, 4000 gonoria, man daal sonnatuma. Sama xaalis laa bëgg te danga ma koy jox A wala B. Jox ma sama xaalis laa lay wax. Ay géwél, gis nga yow nag ay arrangement yow arrangé wuli quoi, xam naa ni moom tooy tel.
Ay waay, loo def nii?
Géwél waay, jox ma sama xaalis laa lay. Hey, tottam xaalisam bay sal. Géwél, yow munoo fi nekk rek di leb chaque jour tan.
Sama ndey waay.
Ah ah, noo ko mën a def? Salaamaaleykum.
Waaw, yow kay moom. Waaye yow sëñ bi, yow moom li nga def sànq moom gisoo ko.
Non, lan laa
Na ngay mën a duggee si biir kër jàmm?
Non, c'est xam nga parce que le problème.
Xam nga lii mën nañu si indi problème.
Wallaay wallaay, mais comprendre yow. Géwél ak jabaram dañuy leb rek. Mais yow xanaa am nga bac plus?
Nga ni?
Xam nga am nga bac plus? Ah.
Loolu ngay wax ndànk.
Yow da ngaa kii de, yow da ngaa intelligent de.
Ah, gis nga.
Ah, kan moo la yar, sa jabar wala sa pap?
Ñuy sama jabar wala sa
Oui, damaa kontaan ci yow, dama la bëgg def jabar yow. Teg bi laa la doon def.
Man ngay def jabar yow mii.
C'est que xamoo problème ani ko. Kii day ñëw ci sama magasin bu nekk fii, yaa ngi dégg? À chaque fois mu Ooy yow, man maay bàyyi magasin yi nga naan da nga am magasin.
Ah, da nga am magasin.
Barki Rasulaay, mboɗo heewi ma won 23 sax. Kon boo buggee yow de mun naa leen def magasin. Ak sa ginnaaw bii nii waa. Su ma ko amoon ci weeru koor gi.
Jantal nii sax.
Wallaay wallaay, gis nga de. Def rafet.
Kan moo doon wat?
Kii sama benn.
Moom dama koy décorer moom.
Bii dama ko photocopier rek, watu guma ko normal. Wopp laaf ka, wopp laaf ka, wopp laaf ka. Waaye yow nan laay def ba jël la?
Kan man?
Waaw.
Loolu duñu boole.
Waaw.
Pour mën ak yow rek.
Waaw.
Ay, dina mel lu ma.
Kon doxaan bi mon na, jël naa la. Kon dina am.
Essay wuy ma, wuy ma.
Kon dina am.
Wax la nag, da ngay déglu nag.
Waaye Dama kontaan si musuma am jam gel bu am taat.
da nga xaw a ëppal tuuti. Waaw fee.
Barki Rasulullah.
Wat see say.
Mais man bi may dugg ci kër gi, dafa am lu xew quoi.
Muy lan?
Parce que dama doon dem rek, sama kol bi di bum bum amour, bum amour.
Ii, loolu moom foor na.
Ma yaakaar ni géwél moo ko fi toog. Ndeket yow yaa ma doon attiration de la aujourd'hui. Waay waay waay. War mem, war mem di wër mem di ba ah wopp mbataa ko. Sukaaɓe dama woor, bul yàq
Waaw, xam naa da ngaa waa kaa woor la jël si.
Yow waay waay.
Sa danga maa neex.
Wallaay.
Mais xoolal, wuy ma. Buñ dogoo ba pare.
Waaw.
Nga ñëw xoolal ma defal la yu baax.
Barki Rasulullah. Loolu kay du manqué, du fekkente ni da ngay assurer sa poste, ma assurer le mien.
Boo ñëwee naa la defal loo xamante ni.
Waaw, wopp
ba keroog ngay dee dootoo ko fàtte.
Wopp ba taago waay.
Waaw, wuyu ma.
Wopp tum waay.
Wuyu ma.
Waaw.
Te booy ñëw, nga indaale ma ravitaillement.
Waaw waaw. Kay waay. Ku ndogul ma ndogu, ku ndogu ma ndogu. Billaay soose gi daal moom macha Allah. 1000 la ma jox. Na ma ndogu si. Hey Yàlla. Yaat yaat yaat. Waaw waaw.
Ah, man tey sama connexion bi dafa teel a jeex sax.
Ma jël la connexion.
Yow da nga am looy war na ba nga may jënd connexion, yow mën na maa bàyyi. Ñàkk nga jom trop.
Am.
Si tey na ngóor tekk na nag. Waaye foo jëlee lii?
Jëlal 3000, jox ma 2000.
Ah, yow tamit nag xam nga dama mërëm 3000 nag. Xanaa nag noboo ma. Dëggal lii. Ah. Ah, loo may xoolee? Xanaa noboo ma?
Angay.
Ah, xanaa man ma sa doomu di jaay?
Angay.
Ah, maa ngi ci de.
Ah.
Waaw.
Kon nang nga.
Ah, yow ku lay gis la bañ. Yow xam ngaa coofe ba romb coof. Pour yow rek. Waaw. Olof Njaay neen na ku def lu rëy Am lu rëy. Yaa def lu rëy, dama lay may lu neex. Pour mën ak yow rek du doy.
Kañ?
Sama ndey. Yow nopp naa la rek ngay xam. Eh, jugal. Eh, jugal yow. Jugal yow. Papa. Papa. Papa, kii dee na.
Eh, lu xew?
Papa, kii dama kaa fën rek mu xam.
Xay. Dosage bi ëpp.
Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, Shahru Ramadan.